Su ngeen bëggee jot suñu vidéo saa su ne, da ngeen di abonné ci chaîne bi, daal di bës cloche de notification.
Salaf wal fiqhu fi diin, seen manhaj, seenu dégg diine fan la toll woon. Amr ibn al Aas radiallahu taala anhu dafa daan wax ne laysa al aaqilu man yaarifu al xayra min al char. Ki am xel du mooy ki xàmmee li baax ak li bon rek, walakin huwa alladi yaarifu xayra charrayni. Ki xel lu dëgg te dégg diine mooy ki nga xam ne bu ñaari musiba tegee, ñaari ay, dana xam ay wa ci tane, dana xam ay wa ci tane. Loolu fiq bu xóot la, mu di li ñuy tudd tarjiix diggante masaalix yi ak mafasid, ak tarjiix bayna al mafasid ci seen bopp ak bayna al masaalix. Su ñaari yëf yu baax bokkee teew, nga xam lan moo ci gën. Su ñaar yu bon teewee, nga xam lan moo ci tane. Ngir su fekkee ñoom ñaar ñëpp dañoo nar a dal ci kaw xeet yi, nga fexe ba la gën a woyof dal ci sa kaw wala mu dal ci kaw xeet yi, moo gën ay wayees dal ci seen kaw. Kon kooku bunt bu xóot la ci fiq, détaillé ko fii du place am.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi wa kafa, wasalaatu wassalaamu ala ibadihi alladina astafa, wa baad. Mbokk yi nga xamante ni yéen ñu topp ci kippaango gi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu tawfiq, defal leen ko. Di jiital ci nuyoo bi Cheikh Ammar bi nga xamante ne moo ñu dalal, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu def ci kër gi barke, Yàlla def fi li nga xamante ne mooy at tawfiq, defal ko ñëpp. Kon ni ko mbokk yi tànnee, thème bi ñu war a waxtaanee tey muy al ixwaanul muslimun fi mizan sharia, les frères musulmans wala ixwaanul muslimun ci balance sharia. Waxtaan la boo xamante ne nag du nekk waxtaan bu yomb. Mooy lan? Mooy waxtaan bu yaatu la lool. Moo tax tey jii kenn xalaatul ni sax dinañ liñ bëgg a wax yépp dinañ ko fi traité, mënta nekk sax. Moo tax amaana tey ñu jàpp ni li ñuy wax mën na nekk muqaddima wala ab laltaay. Bu ko defee jotaay yi di ñëw, saa ñu amatee jot rek, incha Allah ñu jukki lenn, parce que loolu mooy li nga xamante ne moo ci am solo. Parce que les frères musulmans dañu nekk xaraka boo xamante ni xaraka bu nëbbatu la, bu yéeme. Waaw, jamaa sirriya la. Donc am na yoo xamante ni boo ko cofee rek moom du leer. Looloo tax sax tey ñu bari ci doomu aadama ñi nga xam ne ñu demee sentiment bay ànd ak ñoom ci yenn yi nga xamante ni yenn mawaqif la, yenn position yi. Lu ko waral mooy dañ leen a xamul dëgg dëgg dëgg. Moo tax jamaatul ixwaan muslimin, ki ci bëgg a wax, wax dëgg Yàlla, fa ngay déparé sax nga xamul fan la, ndax da ngay ñëw wax ci jamaa bi kañ lañ sosu ak ka ko sos ak lan mooy pas-pasam. Ba laataa lool sax am na lu ëpp solo, mooy ka ko sos te mooy Xasanul Banna. Moom ci boppam fan la jëlee afkaaram yooyu nga xamante ne jeexit la am ci ki ñu tuddee Jamaluddin al Afghani, xamante ne moom tamit ku doy waar la woon lool sax. Waaw, ku doy waar la woon moom Jamaluddin al Afghani. Amaana ñëw ci bu fekkee ni waxtu bi maye na ko, parce que lu mënta ñàkk la moom tamit faaw ñu xam ko mooy lan ak talawun bi nga xamante ne amoon na ko ba Xasanul Banna daal di am jeexit ci li nga xamante ne mooy ay afkaaram. Donte sax ñoom ñaar maam dajaloo wuñ ci benn jamono, maam fekkente wuñ, parce que boo xoolee Jamaluddin al Afghani moom mi ngi génn àdduna ci 1897, moom laata Xasanul Banna di judd. Moom Jamaluddin al Afghani ci la génn àdduna. Xasanul Banna moom mi ngi judd 1906, créé li nga xamante ne mooy al Ikhwan al Muslimun 1928. 1928 mooy ginnaaw bi mu génnee rek fi nga xamante ne mooy Daarul Ulum, tam nekkoon fële Jaamatul Qahira, nekk ci Égypte, ci capitale bi fi nga xamante ne mooy Caire. Kon ñoom ñaar fekkente wuñ, mais Xasan Banna dafa am jeexit bu rëy rëy rëy. Mën nga ne sax afkaar Jamal Din al Afghani wala Jamal Din Huseyni, xamante ne moom tamit talawun la amoon, noonu la daan tuddee boppam, fu mu dem rek am nu mu tuddee boppam. Xasan Banna dafa am jeexit ci moom bu baax a baax a baax. Kon kooku tamit faaw ñu wax ci. Bu ko defee boo xamee Jamal Din Afghani rek, daanaka mën nga ni xam nga ki nga xamante ne mooy Xasan Banna ak seen relation bi ñu amoon ñoom ñaar, ak ci pas-pasam ki nga xamante mooy Xasan Banna, nga xamante ne suufi la woon, ak tamit moom lan moo doon manhajam. Kon yooyu yëpp dafa nekk mbir yoo xamante ne yu jara leeral la. Ginnaaw loolu nag, boo ci paree nag, nga xamante ni kon kat siis ki fondé li nga xamante ni mooy yoon woowu di jamaat ixwaan muslimin, nga xamante moo njëkk a nekk al mursidul aam lil jamaa. Bu boobaa di nga xam kon nekkate ma buni ala batil fa huwa batil, lépp luñ tabax ci neen neen lay doon. Moo tax.
Boo paree ci loolu nag ngay doog a ñëw wax al ixwaan ak lan mooy seen doxalin, ak ñoom jamaa siyaasiya lañ wala jamaa ilmiya charia lañ wala nangam ak nangam. Boo paree xool seen relation ak li nga xamante ni mooy seen doxalin, par exemple ak juif yi, chrétiens yi, seen doxalin ak li nga xamante ni mooy ci daawa salafiya noonu lañ ko gisee, ak nan lañ gisee ci li nga xamante mooy as-sam wa taa, al ixwaan ak al xilaafat rachida. Yooyu yëpp faa nga wax ci al ixwaan ak nan lañ gisee nizaamul xukum, ak al ixwaan nan lañ gisee li nga xamante ni mooy ñoom ci seen biir jamaa bi, ku ci bokk ku ci bokkul ban bët lañ lay xoolee, ak yéen yoo xamante ni yu baree bari bari la. Yooyu nag faw mu nekk loo xamante ni dafa war a leer. Kon incha allah taala xam naa tey amaana ñu yem ci muqaddima bi, laltaay bi, bu ko defee jotaay yi di ñëw leen lu nekk jukki ko, bu ko defee incha allah mu nekk lu am solo. Yàlla na Yàlla defal tawfiq, defal ko mboolem julli fi dunya wal axira. Waaw mbokk yi, kon ñu ngi jéggal, dañu nekk ci yoon. Kon ginnaaw laltaay boobu dina baax ñu wax ci li nga xamante ni fa la ñu war a tàmbalee waxtaan bi, mooy ñen ñooy al ixwaanul muslim. Bu ñu leen xamee pare doog a ñëw ci li nga xamante ni mooy yeneen mbiri ci topp. Waaye laataa loolu sax mën nañu wax tamit ci ki nga xamante ni moo ko créé, parce que loolu dina nekk lu ci am solo, mooy Hassan al Banna. Hassan al Banna, comme niñ ko waxee sànq, moom mi ngi juddu 1906, génn àdduna 1949, ci lañ ko irtiyaal, ci lañ ko rey. Kon bi mu juddoo jàngee ci nga xamante mooy papaam, aussi tamit jógee fa dem fi nga xamante ni mooy Daarul Ulum, mooy Alqahira, mooy Caire, mooy capitale Égypte. Fa la jàngee ci Daarul Ulum ba génn fa 1927. Ginnaaw bi mu génnee am un an rek ci la créé li nga xamante ni mooy jamaa bi, mooy xarakat ixwan al muslimin, les frères musulmans. Mi ngi tolloon 1928, kon ci la ko créé moom Hassan al Banna. Li taxoon na mu créé, comme ni ko yenn borom xam tuddee, dafa jàppoon ni moom dafa war a ñëw pratiquer li nga xamante mooy islam, donte loolu ak woote wala goo xamante ni nekkul loo xamante lu wér la. Moo tax phrase bu siiw ba mu daan wax ne mooy islam, nee na pas-pas la ak jaamu Yàlla ak li nga xamante ni mooy nationalisme ak diin wa dawla ak ruuxaaniya ak mushaf ak sayf. Mu loolu doon wax neen l'islam bu ñu ko waxee loolu lay symboliser, mooy pas-pas la ak jaamu Yàlla ak nationalisme ak état ak li nga xamante ni mooy diine ak ruuxaaniya, mooy tariqat suufiya ak kaamil ak li nga xamante ni mooy jaasi. Moo tax ñoom al ixwaan boo gisee seen symbole bi mooy benn téer la ñuy teg def ci li nga xamante ne mooy ñaari jaasi. Donte loolu lu ñu woote woo la, waaye nekkul loo xamante ni lu wér la, parce que mën ñu fa indi nag loo xamante ni yonente bi alayhi salaam xamu ko woon ak li nga xamante ne mooy saxaabaam yi ba jàngale ko ba Yàlla gërëm loolu. Kon mënuñu fa indi leen lu bees, bal li ñu waroon def mooy topp ci yoonu yonente bi alayhi salaam ak saxaaba yi, donte li ñu woote woo dafa wuuteeg loolu. Kon la taxoon mu créé jamaa boobu, xaraka boobu, moom Hassan al-Banna dafa gisoon ni jamono ji nga xamante ni colonisation bi ñëw nañ, colonisation ñëw nañ, moo xam colonisation anglais la wala français wala Italie, bëgg a ñëw nangu li nga xamante ni moom mooy suufu jullit ñi. Faaw nag ñu créé benn association boo xamante ni wala benn jamaa boo xamante ni mooy jaamaarloo ak ñoom. Kon kii ci tënk moom mooy ki nga xamante ni mooy Hassan al-Banna, égyptien la, ñu ngi ko rey ci 1949, ci lañ ko irtiyal, daat koy tiire li nga xamante ni mooy bal. Hassan al-Banna moom nag li tax mu créé li nga xamante mooy jamaa bi mooy comme ni ko borom xam léeg-léeg seen téere yi ñu bind ci ñoom, parce que bind na ñoom ci ñoom lu baree bari, mooy bokk na ci ñi nga xam ne am na ci ñoom jeexit lool lool lool, donte sax fekkente wuñ, mooy Jamaluddin al Afghani. Jamaluddin al Afghani, comme ni ñu ko waxee, moo Hassan Banna fekkente wuñ, 1897 ci la génn àdduna. Waaye bi mu ñëwee fi nga xamante ne mooy Égypte, am na jeexit boo xamante ni def na ko fa, ba ñu bari sax ci ñi nga xamante ni ñooy borom xam-xam Azhar doon na ñëw ci moom di jàng ci moom ci yenn xam-xam yi nga xamante ne moo aju ci wàllu mathématique wala philosophie wala li ñuy tuddee ilmu mantiq, mooy logique ak yu ni mel. Donte sax moom ba muy dem Égypte loolu nekkul woon foofu jubluwaayam, mais dafa jugoon pour dem fi nga xamante ne mooy Hijaz, mais dafa jaar Égypte, def na fa lu tolloo ci 40 jours comme ni ko borom xam yi bindee. Toog na fa ab diir boo xamante ni nit ñi ñëw nañ ci moom, borom xam-xam Azhari ziyaare ko, jàng ci moom yenn li nga xamante mooy xam-xam yi nga xamante ne ay mathématique la ak philosophie ak yu ni mel. Ci noonu ci la continuer dem fi ñu tuddee Alastana, te mooy jamono ji mooy fi nga xamante ni mooy Turkiya, mooy Istanbul. Kon kooku moom mooy ki nga xamante ne mooy Jamaluddin al Afghani ak bi mu ñëwee li nga xamante mooy Égypte. Jamaluddin al Afghani nag ci boppam dafa nekkoon koo xamante ni ku yéeme la, ndax dafa amoon talawun, mooy kenn xamul fan nga ko mën a classé. Moo tax da ngay gis ni ñu koy tarjamaal dañuy yenn saa yi ñu bind Jamaluddin Istanbuli askanale ko Turkiya, yenn saa yi ñu bind al Husayni askanale ko fi nga xamante ne mooy ci Chia yi, yenn saa yi ñu bind Jamaluddin Afghani al Kabuli, yenn saa yi ñu askanale ko ci Romain yi ak Tuusi ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Moo tax boo delloo ci Abdul Halim Mahmoud ci téeram boobu ñu wax Jamaluddin Afghani, leeral na fa lu mel noonu.
Di wax ni ki nga xamante ni mooy Jamal Din Afghani, liñ ko xamee mooy changer li nga xamante ni mooy turam. Dëkk bu mu dem rek day changer li nga xamante ni mooy turam. Muy moo tax dañ koy gis ci Égypte ak Turquia muy tuddee boobu al Afghani, Jamal Afghani. Waaye bu demee Iran, li muy tuddee boobu mooy al Husayni. Moo tax borom xam ni leeral ni loolu day tegtale ni moom dafa amoon ay mbir yoo xamante ni yu nëbbu la, kenn xamu ko. Yenn saa ñu ni Istanbul yi, yenn saa ñu ni Ruusi, yenn saa ñu ni Tuusi, yenn saa ñu ni leneen ak leneen ak leneen. Kon borom xam leeral ni bu demee Iran day solu comme ni waa Iran di solo, ni moom mi ngi tudd Jamal Din al Husayni. Bu demee Turquie, c'est la même chose. Bu demee Égypte, c'est la même chose. Dëkk mu dem daal day adopté wu ak ñoom ni ñu mel, ba pare tuddee boo xam loo xamante ni ñoom loolu lañ gëm. Kon loolu la ñuy tuddee li nga xamante ni moom mooy tamyi'u diin, mooy kenn xamul foo bokk, yow amoo li nga xamante ni mooy pas-pas bu leer, amoo li nga xam mooy jubluwaay bu leer. Te loolu boo ko xoolee mooy li Hasanul Banna am jeexit boobu ba tax al Ixwaan Muslim, c'est la même chose, noonu la ñuy doxee. Al Ixwaan Muslimun dëkk bu ñu dem amuñu benn problème, waaw, ñëpp lañ ma nekkal. Ñoom daal seen jubluwaay leen la, mooy ñu egg ci fi nga xamante ni mooy chaise bi, seddatul xukum. Loolu mooy seen jubluwaay, ak nuñ ko mën a jaaree baax na, parce que al gaaya indahum tubarrir al wasila. Waaw, seen jubluwaay daal mooy ñu yegg ci li nga xamante ni mooy rasul haram, mooy ci pouvoir bi, atte li nga xamante ni moom mooy l'islam. Te loolu lu ñu woote wala yaakaar naa li ko leeral dëgg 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 mooy lu yàggul fii rek Mohamed Mursi bi nga xamante ni ñëw na, toog na, te ñoom dañ doon takfiir li nga xamante ni mooy Moubarak. Ñun Égypte lañ jàngee, xam nañ bu baax a baax ñoom ñooy ñan. Bañ ñu nekk Iskandari sax dañ daan ñëw di profité, dañu utal li nga xamante ni mooy ay delluwaay yoo xamante ni dañu fay dajale, bu ñëwee di wax ay nangam naam yooyu ñuy wax yëpp ay tappal la. Kon ñoom dañ doon takfiir li nga xamante ne mooy Moubarak, Hosni Moubarak, jamono ji ñu nekkee foofu, parce que lu tax ñu ne attewul téere Yàlla subhanahu wa taala. Mais bi ñu ñëwee ba ci xukkum bi, Mursi li mu wax leer nañu mooy ñoom seen yoon nekkul ci li nga xamante ni mooy attewa sharia, mais shaab bi ci boppam ñoom ñooy xool li nga xamante ni ñoo koy décider. Kon da ngay gis ni kon ñoom lañ doon wax ni moom lañ bu eggee ci xukkum bi loolu la ñu atte, defuñu loolu. Kon dafa mel ni foofu Yàlla subhanahu wa taala moom moo leen lan, moom moo leen feeñal li nga xamante ne moom lañ doon woote. Kon da ngay gis ni Jamal Din Afghani afkaar yi mu yoroon moom la Hasan Banna jël indi ko, waaye al Ixwaan tamit noonu la ñuy doxee. Moo tax ñoom nekkul jamaa boo xamante ni ilmiya charia la, mais jamaa daanaka siyaasiya la. Lii seen jubluwaay rek mooy egg ci li nga xamante ne mooy pouvoir, ak nuñ façon buñ ko mënta eggee amul benn problème. Waa mbokk yi, kon kooku mooy ki nga xamante ne mooy Hasan al Banna ak Jamaluddin al Afghani, moom mi nga xamante ni Hasan al Banna dafa amoon jeexit bu rëy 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 ci moom, ba afkaar yi nga xamante ne moom la woote woo al Ixwaan di ko doxal ba tey, boo xoolee ci moom la bàyyi ko. Kon al Jamaluddin Afghani moo tax képp koo xam dellu na ci tarjamaam, ci ñi ko traduiral, da ngay fekk loo xam lu yéeme la. Maam nekkuloon koo xamante ni dañ ko daan askanalee njub, mais ku dëng lañ daan wax la ak mbir yi nga xam daan na ko def. Bal sax tuumaal nañ ko ci pas-pasam, tuumaal ko ci lu ne. Boo demee ci Ali Wardi, téeram boobu ñuy wax Lamahat Ijtimaai fi taarix al Iraq wal Hadith, mi ngi fay leeral ni al Afghani, Jamal Din Afghani wala Xuseyni, kon mu daan tuddee boppam fépp fu mu dem rek, xam daan def talawun, nee dañ koo xamee woon koo xam danaan jokkoog ñi nga xamante ni ñooy alxasnawaat, waaw, mooy jigéen ñi nga xamante ni sax lewuñu ko. Kon dafa nekkoon koo xamante ni kuñ xamoon la ci li nga xamante ne mooy topp ba neex ak li nga xamante ne mooy alhawa. Dem na sax ba doon wax naan moom Jamaaluddin ni amul benn problème nit ki def lu ko neex jigéen, maam solo lu ko neex, bu fekkee ne loolu nekkul li nga xamante ni lay jubluwaayam mooy def lu bon. Kon loolu dafa nekk loo xam lu doy waar la. Te afkaar yooyu mu amoon, boo xoolee ba tey jii ñenn ñi nga xamante ni dañuy woote woo seen bopp ay muthaqafuun lañu, ay borom xam, dañuy woote woo lu mel noonu, donte amaana ñu def ko ci benn façon, mel ni par exemple Qaradawi wala Hasan Turabi mi nga xamante ni génn àdduna tam nekkoon fi nga xamante ni mooy Soudan. Ñoom ñëpp dañ daan woote woo ci li nga xamante ne mooy loolu, xurriyatul mar'a, jigéen mën na def lu ko neex, nangam ak nangam. Kon yooyu yëpp ci Jamal Din Afghani dafa doon woote lu mel noonu. Moo tax Jamal Din Afghani tuumaal nañ ko sax ci li nga xamante ne mooy pas-pasam, tam nekk nag lu wér loo xamante ni kenn mënu koo miinal ci ñi nga xamante ni bind nañ ci moom. Tuumaal nañ ko li nga xamante ne sax mooy al ilhaad ak li nga xamante ne mooy al rafd. Waaw, demoon na bay wax naan li nga xamante ne mooy an nubuwa des koy lan, an nubuwa nekkul loo xamante ne Yàlla moo koy tànn, mais nit ki mën na koo lan, mën na koo fàggul boppam. Moo tax boo demee ci Ahmad Amin ci téeram boobu ñoo Zu'ama al Islah fi al asr al hadith, nee na kii nga xamante ne mooy Jamal Din Afghani dañ koo tuumaal li nga xamante ne mooy al ilhaad, ba taxoon na sax ñu daal koy génnee. Kon kooku moom mooy Jamal Din Afghani. Ku ci bëgg ay détails mën nga dellu ci téere yi nga xam ñoo bind ci moom. Mu nekkoon koo xamante ni ku doy waar la. Hasan al Banna am jeexit ci moom bu baax a baax a baax, wallahu almustaan. Kon dañuy gis ni moom Hasan Banna kon noonu ci la créé li nga xamante ni mooy jamaat al Ixwan al Muslimin.
Ci 1928 bu ñu xoolee nag dëgg-dëgg jamaa al Ixwaan Muslimin ak seen doxin, wax dëgg Yàlla nekkul jamaa boo xamante ni wala seen daawa nekkul daawa boo xamante ni daawa xam-xam la bu basé wu ci li nga xamante ni mooy Alquran ak sunna ci dégg na saxaaba yi, déedéet. Bal sax boo xoolee ñoom yittewowuñu loolu. Bu gisoo ñu yittewoo li nga xamante ne mooy al ulum shar'iyya, yittewoo li nga xamante ne mooy Alquran sunna dégg na saxaaba yi, déedéet. Bal li ñu yittewoo moom mooy li nga xamante ni moom mooy as-siyaasa. Doo ci gis mukk ñu yittewoo li nga xam mooy pas-pas ak tasaare ko, daawatul anbiya wa rusul fi nga xam fa la tàmbalee woon, wa laqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu llaha wajtanibu taaxut, am ci sonn ni nga xamante ni daawa salafiya noonu lañ ci amee. Loolu doo gis ñoom mukk. Kon ñoom ci liñ leen di gis rek mooy lan? Yittewoo li nga xamante ni mooy dajale nit ñi ak ci façon bu ñu leen mënti dajalee. Moo tax yenn jamaat yi nga xamante ne tey dañ dund ci gox yi, ci réew yi, par exemple Sénégal, boo xoolee jamaat yi fay dund, jamaa yi ba xam par exemple, boo xoolee am nañ jeexit ci ñoom. Da ngay soo xam da ciy bokk nekk murid, koo xam day bokk jamaa Ibaadu Rahmaan nekk tijaan, koo xam da ciy bokk nekk li nga xamante ni mooy laayeen, yu mel ñooyu yëpp da ciy am, parce que leen yitteel mooy nga am carte membre, jeex na. Kon ñoom dafa am beneen jubluwaay boo xamante moom lañ am, mooy egg ci li nga xamante ni mooy pouvoir bi. Moo tax al gaaya indahum tubarrir wasila, ku mën a ñëw rek amul benn problème, noo mënti mel na nga bokk, même boo nekkee sa li nga xamante ne maasuun yi. Moo tax seen daawa nekk loo xamante ni lu doy waar la. Kon ñoom moo tax nga leen gis ñu jege ñi nga xam ne ñu ahlul bidaa, amuñu problème ak ñoom, amuñu problème ak kenn, amuñu problème sax li nga xamante ni mooy ak chiites yi ar rafida, amuñu benn problème ak ñoom. Te loolu wax dëgg Yàlla dafa wuuteeg li nga xamante ne mooy l'islam bu wér. Ayna al wala wal bara? Al wala wal bara dafa am ci diine ci mooy da ngay bëgg te Yàlla tax, di bañ te Yàlla tax, di féetewoo te Yàlla tax, di bañ a féetewoo te Yàlla subhanahu wa taala tax. Al wala wal bara amul ci li nga xamante ni mooy al ixwan muslimun, lu dul ci seen jamaa bi. Seen jamaa bi moom dañ ciy def li nga xamante mooy al wala wal bara. Moo tax ni ñu fonkee koo xamante ne dafa bokk ci ñoom am carte membre, fonkee wuñ ko keneen ak noo mënti mel nag. Ala kulli xaal, li ci am solo mooy na nga bokk ci li nga xamante ne mooy seen jamaa bi. Loolu nag nekk loo xamante ne lu doy waar la. Moo tax ñoom seen doxalin dafa nekk loo xam lu lëndëm la. Kon ñoom ñooy ñi nga xamante ni ñooy al ixwaan muslimun. Kon al ixwaan muslimun ci tënk nekkul jamaa boo xamante ni ilmiya la, charia la, mais jamaa la boo xamante ni siyaasiya la. Waaw, li leen yitteel mooy egg ci li nga xam mooy pouvoir bi. Dëkk bu ñu dem dinañ fexe ba xam nañu mel, ñu jéem a adopté ak ñoom. Kon dañoo am li nga xam mooy tanzimat sirriya, te ñoom boo xoolee dañuy takfiir li nga xamante ni mooy yenn xukumaat yi, te ñoom pourtant la ñuy bëgg egg, bu ñu fa eggee tam duñu attewoo li nga xamante ni mooy l'islam. Kon am na yeneen jubluwaay yoo xamante ni bokkut ak li nga xamante ni moom la charia daal di tëral. Loolu nag mi ngi gën a leer ci boo demee ba xam kan mooy Hassan al-Banna, nga xamante ni moom mi créé loolu nekkul woon boroom xam-xam. Kon daf koo créé ci li nga xamante ni mooy baatil, wa ma buniya ala baatil fa huwa baatil. Te ñoom bi ñu ñëwee, wax dëgg Yàlla, dañ koo topp ci lépp loo xamante ni mooy dañoo def alwala ak moom, dañuy jaayante, parce que ñoom dañoo gëm li nga xamante ni mooy jaayante ak ki nga xamante ni mooy al mursid al am, kooku mooy Hassan al Banna. Waaw, kon mbokk yi, ñu ngi jégalu ba tey, dañuy wax fii am feneen fu ñu nekk. Ala kulli xaal, bu ñu bëggee wax ci woon ci al ixwaan al muslimun ak ñoom ñooy ñan, ak tamit lan mooy seen manhaj, lan mooy seen doxalin, seen stratégie, lan la ñu bëgg, lan mooy seen jubluwaay, ak nan la ñuy xoolee li nga xamante ne mooy société yi, ak wuute gi ñu wuutee ci doxalin ci as-salaf saalih, te mooy yonente bi alayhi salatu wasalaam ak ay saxaabaam. Faaw na ñu wax ci nga xamante ne mooy Hassan al Banna, moom mi nga xamante ne moom moo créé al ixwaan al muslimun. Ndax Hassan al Banna problème, comme ni ma ko waxee, nekkul woon borom xam-xam, parce que ixwaan loolu seen problème la. Waaw, kon ki ko fondé du borom xam-xam bu ñu xam ci li nga xamante ne mooy xam-xamu sharia. Wax dëgg Yàlla, loolu yaakaar naa boo delloo ci li nga xam mooy ay téere mi bind, dafa nekk loo xam lu leer la. Kon nag ñoom bu ñu ñëwee dañoo jaayante kooku topp ci ginnaaw mooy al mursid al am, nga xamante ni ñoom alwala wal bara moom ñu ngi koy def seen kuréel googu, mais pas ñu koy def ci li nga xamante ne mooy ci sharia. Foofu nag la problème bi nekk. Waaw, moo tax boo delloo ci li nga xamante ne moom bind na ko moom Hassan al Banna ci yenn téeram yoo xamante ne ñu mool la, par exemple bokk na ci loolu Rasail Hassan al Banna, mu nekk marja boo xam delluwaay la boo xamante ni base la ci xam kan mooy Hassan al Banna ak lan mooy fikram ak li nga xam mooy doxalinam ak jamaa al ixwaan muslimun bi sifa amma. Téere la yoo xam ne dañ koo mool, dañ koy jaay ci bibliothèque yi. Ni ki noonu tamit téere boo ñoom Muzakkiratu daawa wa daaya, muy téere boo xam bu siiw la tamit, xamante ni ñu ëpp li ñuy wax ci moom ci téere boobu la ñuy tuxalee, mooy Muzakkiratu daawa wa daaya. Kon Hassan al Banna daal ci tënk, li ñu ba war a wax ci moom bari na lool, mais selon li jàpp ne ci waxtu bi rek. Ala kulli xaal, moom pas-pasam boo ko xoolee, aqidaam, da ngay gis ne aqida la boo xamante ne suufiya la, ba suufiya al batiniya. Loolu boo demee ci Mudakkiratu daawa daaya, moom ci moom mooy tuxal loolu, mu ni saxibtu al ixwan al xasaafiya bi Damanhuur wa waadabtu ala al xadra fi masjidi tawba fi kulli layla. Kon loolu mi ngi ci Mudakkiratu daawa wa daaya. Moom dafa leeral ni kon moom Hassan al Banna ci làmmiñu boppam ni moom dafa jaayante ñi nga xamante ne ñooy Tariqat al xasaafiya achadiliya suufiya mi ngi nekkoon Damanhuur, ab dëkk la boo xamante ne mi ngi nekk ci diggante al Iskandariya ak fi nga xamante ne mooy al Qahira ci yoon bi. Bal da daan teewee nee na li nga xamante ne guddi gu nekk mooy xadara yu Sufyaan koy def. Bal boo xoolee tey xadara yi Tijaan def, jàpp ne yonent bi alayhi salaam bu ñu lalee mbalaan day ñëw, moom Xasan al Banna dafa jàppoon loolu. Bal am na ci bayt boo xamante ne bu siiw la bu mu ci wax. Kon la ñu bëgg a wax mooy moom Sufyaan la woon, te loolu weddiwu ko. Bal Jaabir Rizq, téere boobu ñuy wax Xasan al Banna bi aqlaami talaamidatihi wa muasiri, mi ngi leeral ni mu ne ci Damanhuur ci la Xasan al Banna jëlee woon li nga xamante ne mooy tariqa achadili Sufyaan. Comme tey ñu bëri ñuy jëlee weer di jëlee ay tariqa, kon moom ci loolu la nekkoon. Yaakaar naa lii koo xamante ne jàng xam-xam bu leer sunna, yaakaar naa lii doo ko def. Bal da daan tirdaat di répété ay bayt abiyaat yoo xamante ne ay shirkiyaat la. Bal Xasan kii am na benn frère am bu ñu Abdurahman al Banna, moom ci moom dafa leeral loolu ni Xasan al Banna ni Sufyaan la woon. Bal dañ daan nekk ci masjidu Tawba ci Damanhuur, ginnaaw julli gee fa la ñuy nekk di tudd li nga xamante ni def ay seeni awraad yooyu, tariqat al xasaafi alchadiliya. Moo tax bokkoon na ci lam doon wax moom Xasan al Banna mooy hada al xabibu maa al ahbaabi qad xadara wa saamaxa al kulla fi ma qad mada wa jara. Kon ni ko Abdurahman al Banna waxee, te kooku frère la. Bal sax bu rabiul awal masaan ñëw, mooy weer bi ñu jàpp ne yonent bi alayhi salaam ci bis boobu la juddu, ci rabiul awal dañ daan dajaloo di wax lu mel nii naan hada al xabibu qad ma al ahbaabi qad xadara wa saamaxa al kulla fi ma qad mada wa jara. Mooy yonent bi alayhi salaam ñoom bu ñuy toog di tudd Yàlla di def seeni werdu yoo neen day teew, waaye bu teewee moom yonent bi alayhi salaam day jéggal ñëpp seen bàkkaar. La shakkan loolu shirk billah azza wa jalla, kii jéggale bàkkaar yëpp mooy Yàlla subhanahu wa taala. Hada al xabibu ma al ahbaabi qad xadara wa saamaxa al kulla fi ma qad mada wa jara. Kon loolu lañ daan wax, loolu la shakka ni bokkaale borom bi subhanahu wa taala la. Rawatina dañ daan dundal ñoom li nga xamante mooy ay gàmm ak façon feetu biddaa yëpp dañ ko daan def. Moom Xasan al Banna, gàmm gi nga xamante ne al Fatimiyun, al Rafida, al Zanadiqa ñoom ñoo ko sos ci Égypte, mooy al Ubaydiyun, waxoon defoon nañ ci mu wuuteeg li nga xamante ne mooy jëfu yonente bi alayhi salaam, wuuteeg li nga xamante ne mooy jëfu saxaaba yi. Wax dëgg Yàlla loolu yaakaar naa ne koo xamante ni am nga tuut rek ci li nga xamante ne mooy sunna yu mel noonu doo ci tàbbi. Waxoontuma laa nag nga jiite ko di ko def. Yonente bi alayhi salaam waxoon na man ahdatha fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Kon wax dëgg Yàlla Xasan al Banna nekkul koo xamante ne kuñ xam la ci sunna ak li nga xamante ne mooy ci doxalinu as-salafu saalih. Moo tax bokk na ci li nga xamante ne ay njuumte la ñu bëri di ko def tey, mooy jël Xasan al Banna di ko comparé ak li nga xamante ne mooy yenn borom xam di taalif ay téere, par exemple di ko tuddee Xasan al Banna ak Ibnul Qayyim wala Xasan al Banna ak yu ni mel. Kon yooyu yëpp ay wala ñu ñëw di bind Xasan al Banna as-Salafi, loolu yaakaar naa ne askan la boo xamante ne njuumte la. Kon nekkul woon koo xamante ne ku ñu xam la ci li nga xamante ne mooy sunna, bal lañ ko xamoon ci li nga xamante ne mooy bidaa ak dundal li nga xamante ne mooy tasawuf. Bal boo xoolee Saïd al Hawa, Saïd Hawa leeral na loolu ni moom Xasan al Banna Sufyaan ke woon boo xamante ni bu mag la. Bal sax dafa ni moom al mursid lañ ko tuddee, al mursidul kaamil. Waaw, al mursidul kaamil bu ñu koy waxee ci tariqa al xasaafiya astadili wala ci Sufyaan ke, mooy koo xamante ni moom moo donn yonent bi alayhi salaam, alwaarisu nabawi lañ koy tuddee. Kon dañuy gis ni Hasan al Banna Sufyaan ke la woon boo xamante ni mag la, bal moo nekk awal mursid bi nga xamante ni ci jamaan ixwaan muslimin ak ci li nga xamante ni mooy Sufyaan ke dañ ko doon topp, dañ ko doon topp. Kon loolu boo ko xamee da nga gis ni kon Hasan al Banna wax dëgg Yàlla nekkul woon ku ñu xam ci li nga xamante ne mooy xam-xam ak ci dox ak di ko tasaare, waaye dafa nekkoon koo xamante ne Sufyaan ke la woon ci Sufyaan ke yi. Wallahu almustaan. Waaw, kon mbokk yi xam naa kon ñu ñëw rek def beneen audio ndax dañoo nekk ci ñaari jataay, dañuy enregistré fële, ñoom enregistré fii. Ala kulli xaal loolu ñu wax ci Hasan al Banna yaakaar naa ni lu leer la. Mooy kon moom yoonam mooy manhajam bi nga xam ne la toppoon, manhaj suufi la, tariqatu suufiya la jaayante woon, tariqatu Chadili al Xasafiya boobu la jaayante, jël ko di def seen li nga xamante mooy werd yi, bal daan teew xadara guddi gu nekk comme niñ ko tuxalee. Bokk na tamit ci li nga xamante ne ixwaan tey li ñu ko xam mooy dundal bidaa. Ixwaan boo xoolee amuñu problème ak li nga xamante mooy bidaa ak munasabaat, mais loolu dañ ko taataane ci nga xamante mooy seen sëriñ mooy Hasan al Banna. Moo tax téere boobu ñu wax Dhikriyat la Mudakkara bu Talmasaani mi ngi fay leeral ni bokk na ci munasabaat yi ñu daan dem di ko teewee mooy al mawlid, te loolu jiitu na sànq ñu wax ko. Bal Abdul Halim, Mahmoud Abdul Halim ci téere boobu ñu al ixwaanu muslimun ahdathun sanaat taarix, mi ngi leeral ni ñoom dañ daan dem mbooloo, def mbooloo di dem masjidu Sayyidat Zeynab bi nekk fi la nga xamante ne mooy Qahira. Nee na fa lañ daan dem di julli gée, bu ñu julli gée pa dañuy génn jàkka ji, neen def ay sàppe. Nee na ki leen daan jiitu moom mooy kan? Mooy Hasan al Banna.
Moo leen daan jiitu, bu ñu leen jiitoo ñuy def li nga xamante ne mooy ay anachid jamaaya. Moo tax al ixwaan muslimun dafa bokk ci li nga xamante ne mooy seen doxalin, mooy al anachid. Kon nee na moom lañ daan def di ko wax ci waxu mbooloo, bu ko defee toog fa di wax loolu nga xamante ne mooy yonent bi alayhi salaam teew na, ki nga xamante ne tamit mooy yonent bi bu ñëwee day jéggal ñëpp, te loolu la shakka ni shirk la, parce que jëllu Yàlla moom Yàlla mooy jéggale, jëllu Yàlla moom jox ko yonent bi alayhi salaam, loolu shirk la. Waaw, hada al habib ma al ahbab qad xadara wa saamaha al kulla fi ma qad mada wa jara. Ni ko noonu bokkoon na ci li ñu doon dundal mooy ghazwatu Badr, parce que boo xoolee tey munasabaat événement yu bëri ñuy dundal tey suñu Sénégal ak yeneen pays, Hasan Banna rek daan dundal. Bal Mahmoud Abdou Halim moom leeral na loolu ci téeram ba ñu al ixwaan muslimun ahdathun sanaat ak taarix. Kon bokkoon na ci li ñu doon dundal mooy dhikra ghazwatu Badr ak Laylatul Isra wal Mi'raj, yooyu yëpp dafa bokkoon ci moom li muy dundal moom Hasan al Banna, comme ni ko ñu bind ci moom leerale. Ni ko noonu tamit ixtifaal bi hijrati nabi sallallahu alayhi wa sallam, bal sax da daan ixtifaal ci li nga xamante ne mooy fàttaliku mooy nuwaabu safawi al irani al rafidi, yëpp dañ ko daan def, wallahu almustaan ci chia yi. Ni ki noonu tamit ñoom ba tey dañuy def li nga xam mooy al ixtifaal bi jamaati bi mawlid jamaat ixwaan muslimin, kañ la judd ak kañ lañ ko sos. Kon loolu ñu ngi ko tàmbalee ci nga xamante ne mooy seen sëriñ. Kon li ñu bëgg a wax rek mooy dañ daan dundal ay mbir yoo xamante ni yu doy waar la, yoo xam ay biddaa la, ma anzalallah biha min sultaan. Ni ki noonu tamit comme ni ñuy dundalee ba tey ñenn ci ñoom li nga xamante ne mooy Hasan al-Banna, bis bi nga xamante ni génn àdduna bu ñëwee dañ koy màggal al ixwaan fuñ foo leen mënti fekk ci monde bi. Kon kooku daal mooy Hasan al-Banna ci tënk ci wàllu manhajam suufi la woon, kon amul woon nekk koo xamante xam-xam la. Ni ki noonu bu fekkee ci wàllu pas-pasam na aqida, borom xam leeral nañ dafa nekkoon koo xamante ni wax dëgg Yàlla daan wax yoo xamante ni wax yu wuuteeg li nga xamante ni mooy manhaju salaf la. Boo deeree ci téereem boobu al aqaid doon wax ni moom dafa jàpp wa nahnu na'taqid anna ra'ya salaf min as-sukut wa tafwid ilmi hadhihi al-maani ila Allahi tabaraka wa taala aslam wa awla bil ittibaa. Jàpp na ne manhaju salaf ci asmaullah azza wa jalla wa sifatuhu moom mooy at tafwid, te loolu wérut. Waaw, asmaullah azza wa jalla maani yu ñu xam la, waaw, mais nag kayfiye bi la ñuy tafwid, mais loolu li ko tettale mooy ñàkk xam gi mu ñàkkoon xam li nga xamante ne mooy pas-pas bu leer ak li nga xamante ne mooy yoonu as-salaf as-salih. Kon kooku mooy ki nga xamante ne mooy Hasan al-Banna. Kon nekkul woon ku ñu xam ci xam-xam, moo tax yi mu tàbbi yëpp tey mu tàbbi ci bal boo xoolee daan dem sax di ziyaare ji ay bàmmeel, jàpp ni loolu dafa nekk loo xam luy jariñ la. Waaw, moo tax muzakkiraat boobu ñu waxoon sànq mi ngi fa naan ñun de dafa bokkoon ci fan yoo xamante ne yu bari bari la dañ daan dem ci fi nga xamante ne mooy Damanhur di ziyaare ji bàmmeel awliya yi fa nekk. Dañ fa daan def diir bu yàgg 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 yàgg, dañ daan dem suba, dañ daan dem ngoon. Kon yëpp ay mbir la yoo xamante ne boo delloo ci muzakkiraat daawa daa'i di nga fa fekk mbir yoo xamante ne yu bari la yoo xam daa wuutee li nga xamante ne mooy alquran ak sunna. Bal tam bokkoon na ci li nga xamante ne moom lañ ko xamee woon, da daan inkaar di weddi li nga xamante ne mooy almahdi. Waaw, ci làmmiñ boobu wax na ni bokk na ci li nga xamante ne moom lañ xam, mu ne gis ñu ci sunna yonent bi salaam loo xam day saxal ni mahdi lu am la. La shakk ne xaadis ñëw ci mahdi nekk na lu bari lool lool, ak yéen yoo xamante ne daan na ko weddi, dara yóbbeewu ko lu dul li nga xamante ne moom mooy ñàkk xam-xam, parce que kenn xamu ko mu taataan alquran ak sunna ci dégg nu saxaaba ci borom xam boo xam ne buñ xam la, waaye da doon demee rek li nga xamante ne mooy gis-gis boppam. Aussi tamit la nga xamante ne bokk na ci li ko gën a sànq mooy téere boobu ñu tuddee Ihya Ulumuddin bu imam Abul Ghazali, am na ñoo xam ne dañ koy tuddee Imatatu Ulumuddin, parce que téere ba tam li ci nekk ci ay njombe, ay ahadis yoo xam ne ay mawdu la yu bare bari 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 la. Téere ba tam bokk na ci téere yi nga xamante ne daf ci am li nga xamante ne mooy jeexit ba ko yóbbee woon muy wax ay mbir yoo xamante ne yu doy waar. Kon kooku mooy Hasan al-Banna ci li nga xamante ne mooy ci tënk. Xam naa waxtu bi xaw nañoo dab parce que ñoo nekkoon ci ñaari majmua. Bu ko defee kon amaana jataay bii di ñëw xamuñu kañ la, incha allah bu jàppandee rek ñu ñëw wax nag ci nga xamante ne al ixwaan ak seen parparloo gi ñu am ci nga xamante ne mooy Hasan al-Banna ak fi ñu ko teg ak fanatisme bi ñu am ci moom, ba jàpp ni moom sax wax dëgg Yàlla imaam la min al aimma, jàpp ni moom ki nga xamante ni mujaddid la, jàpp ni nga xamante ne mujtahid la, dafa ñëw pour beesal diine Yàlla bi, mais loolu lépp dara amu ci. Kon xam naa foofu la ñu yem incha allah, ñu jégalu ci guddal bi. Wallahu taala ala wa alam, wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kon jotaay bi incha allah dinañ ko yeggali, ndax silsila boo xamante ne bu yaatu lay doon, jël ci ndànk-ndànk rek keroog ñuy yeggal li ñuy bëgg a wax yëpp incha allah.